Ndiaye Bala Sakho Ndiaye Matar Ndumbe soxna ñaan.
Ñaf.
Borom fukki penc ak ñaar yi maa ngi nii toog kon maamam Dakar te ku ma neex laa koy
Déggal loolu.
Borom fukki penc yeeg ñaari.
jox. Maa la wax lii.
Yaa moom Dakar, moom Kajoor.
Maa la wax lii, Kajoor ak Bawol.
Moom Dakar moom histoire feeñ na.
Nee na ku ma neex laa koy jox.
Ku ma neex laa koy jox, damay téye Dakar jox ku ma neex.
Mbaaru ci élection yi jëm.
Ah, yi ñu jëm nii nii
Da nga koy téye ñëpp
Mais
dama koy téye.
fukki penc yeeg ñaari nga wax de.
Mais suñu mouvement bu bees bi yëg nga ko?
Ah.
Hormis samp ak yooyu, dafa am mouvement bees bu ñu waaj a lancé, man ak Salma ak Mati.
Ah bon?
Waaw.
Ah, kon de dinañ am exclusivité bi tey.
Nañu amal conférence de presse bi, dafa am mouvement bu bees boo xam ne dañu koy lancé.
Ah. Ah, xanaa ngeen jox ñu.
Ñu sol suñu casquette ak suñu t-shirt.
moom ça va.
Non, dëggantaan waxuma yi de, loolu dëggantaan la.
Ah. Ah, casquette ak t-shirt.
Non, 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 ça n'a rien à voir ak les autres mouvements, mooy kii les quatre fantastiques du ñooñ de.
Moom
Kati major.
Waaw, fii les Linguère la. Les quatre fantastiques. Mais caporal, mes respects, vous allez bien?
Repos, ça va bien, je gère, ça va.
Repos? Ba yaa ngi ci jàmm? Naka lacrymogène yi?
Ñu ngi fi.
Gëj gi ceen naan de. Na ngeen def? Danga maa jox ma nuyoo wala?
Ngoone waaw, nuyoo la Ngoone.
Maa ngi nuyu Bachir ak Thiom. Waa kii moom tey neex na dara de.
Waaw, nuyoo ah.
Pa Ousmane daa kontaan.
Waaw.
Ah.
Pape, noo fanaanoo?
Ah, sant Yàlla de. Sant Yàlla de, ii waaw, man moom wax dëgg neex Yàlla.
Ba jàmm la? Yóbbante ba xanaa dafa ñëw?
Ah, beneen noonu.
Bi ñu doon wax ci ngoon dafa ñëw yóbbante ba.
Ah, ñu ngi koy xaar de.
Ñu ngi koy xaar. Kon de ba xaw ma bu ñëwee foo jëm.
Waaw, ñu ngi koy xaar. Ah, sant Yàlla de. Non Ngoone, man du ma stressé. Man dara du ma stressé.
Réew mi de ko stress amoo connexion. Boo amee connexion ba xool ñi ñu la seen sikki ñu toog di wax rek, sa connexion kii day jeex, sa stress day jeex. Ah Momo, ça va? Borom République de Yëmbal, baa ngi ci jàmm? Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ça va, sant bu baax, sant alhamdulilah.
Farima inspecteur, noo fanaane?
Nuyu naa la, sant Yàlla.
Ah, sañse nga de, sa fii laa film moom rafet na.
Jërëjëf,
Waaw,
Ku
jërëjëf, jërëjëf, merci.
waaye
la ñawal?
Sama grand frère moo ma ko jox.
Yow sa grand frère di nga ko ruiné.
Waaw, moom rek mooy yëkkati di ma jox.
Mooy borom dag bi ah.
Mooy waaw, mooy sponsor officiel bi, moo ko
Moo yor dag bi.
Waaw,
Ah,
moom moo koy kii.
ñoom ñëpp ku nekk ak tenue bi nga may jox.
macha
Ku ne ak bi mu lay jox, jàpp leen bu baax, dégg nga nit day fokk magam.
Waaw, jërëjëf, incha allah.
Wax leen mouvement bi nag, suñu lancement bu ñu koy def fii ci benn hôtel de la place, nañu fa
Ah,
kañ la?
ñëw. Bon, juste avant ñu ci biir élection législative yi ci
incha allah.
Ah, bu ñu ubbee campagne bi ba pare.
ñu amal ko parce que ñu nekk ci dernier réglage yi. Waa, incha allah nañu ko amal fii ci benn hôtel de la place.
Incha Allah. Kooku nañ ko bàyyee xel, kooku moom xam naa dañ koy live moom.
Ah, da ngeen koy live yi, ñëpp nañ leen invité.
Waaw, dañ koy live.
Salma Ibrahima Fall, ma fille,
Maa ngi lay ziar bu baax, maman
Waaw.
naka nga def?
d'amour. Maa ngi sant.
Sama nuyoo bi ma bëgg nuyoo, dama ko may tey, dama ko may ma tënk ko ci benn affaire. Ci Samba Ndiaye laa ko bëggoon jëmale.
Ayca demal. Samba Ndiaye.
Waaw, Samba Ndiaye tamit moom xanaa santu Ndiaye.
Ah waaw.
Jaay jaat.
Ah, loolu xaar ci moom.
Ah, diggante démb ci man mardi, mercredi, ci àllarba yi.
Waaw. Waaw.
Àllarba lañ ko tab, dañ ko nommé.
Barki dem.
Lañ ko nommé, waaw.
Biñ ko nommé ak léegi, dégg nga coow lu ci am. Lii ma lay wax ni jarul ngay wax un fu mu nga foog nga participer, naam nee nga fi nga toog doo wax, mais lii kii la ñu koy waxee question de sécurité nationale la, faaw nga wax ci. Samba Ndiaye moom du kii, moom sax mënul démissionner. Xam nga mënul démissionner parce que installé guñu ko, donc dafay renoncer, voilà. Pape nag damaa bëgg su may wax lu am importance te soxal sénégalais yi, nga may faale.
Waaw, maa ngi lay dégg de. Waaw.
Dugaguñu ci actu commenté.
Waaw, maa ngi lay dégg. Léegi yow loo bëgg?
Coowu Samba Ndiaye bi dem ba léegi déggoo ko, Samba wàcc, Samba yéegal.
Ah kay, ah kay, dégg naa ko.
Waaye léegi lu ñuy xaar ci Samba?
Léegi yow loo bëgg ñu def ak Samba?
Ah, xam nga nag jarul seede. Xam nga Pape Ousmane, ñii seen projet bi nekkul projet yéen, daf projet ñenn ñi la ak ñi ko gëm. Xam am na ñu gëm projet ba mu jaral leen lu nekk.
Waaw.
Ñooñu voté wuñu projet bi pour Samba de.
Léegi yow lu tax ngeen tëb rek jëm ci Samba bàyyi ki ko def?
Bul ne ngeen. Waa léegi dooma xanaa dooma may ma développé.
Ah, demal.
Sama taaw nuyoo di yaa ma ko may ma jagleel ko Samba tey.
Waaw, demal.
Yéen ñëpp nuyu naa leen, tënk naa ko, kii naa ko, def naa ko nuyoo national. Léegi yow Samba, xam nga dafa am nu ñu koy waxee, dañuy tànn président de la République ak son premier ministre.
Waay.
Ñoom ñooy waxtaan pour tànn. Waaye balaa ñuy tànn dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy def proposition. Ci information yi am, wax nañu coalition Diomaye ñoom ñoo def proposition.
Waay.
Xam nga Samba Ndiaye candidat la woon ci élection présidentielle yi.
Waay. Waay.
Loolu moo waraloon ñu dàq ko.
Si.
Mu jóge fa buruux lu ñëw bokk Diomaye président. Ñu bàyyi ko mu bokk. Foofu mooy première erreur bi. Parce que li mu doon wax, propos yi mu doon tenir. Xam nga kenn warul wax ne doo xaste, mooy li ngay wax fii chaque jour. Politique dafa ànd ak ay challenge, ay waxte, mais wax naa la wax bu ñaaw boo xam dañ koy des. Yow démb, diggante démb ak tey, sa digganteeg Yàlla la, yow jotoo benn vidéo boo xam ne yow dañ la ko envoyé ne la kii Samba Ndiaye moo wax li, te yow doo ci jaaraat ci ay wax yu ñaaw yoo xam ne tey ku doo amoo sañ-sañ toogaat ci plateau bi fii di ko nettali.
Waaye di ko waxaat.
Démb ba léegi information bu am fu la ngay joxe, nga gis ñëw ne la dimbali ñu ba ñu lijjanti kaawu Samba Ndiaye ba pare. Te nag dafa baax nag Pape Ousmane ñuy fàttali bi ñu fi lakkee bisu Yaraax bi ma doon wax présumé attentat terroriste ci biir 62 ba.
Bi ñu defoon bi ñu defoon ñoom.
Waay.
Yaa ngi gis propos ya Samba Ndiaye tenir woon.
Wax ci ay kàddu yu garaaw, def ci ay accusation. Moom la woon. Bi ñu fi agressé fii benn xawma journaliste ne dañ ko jam paaka, xaw ma dara di tur ak yooyu. Dafa ne ginnaaw biisu Yaraax bi de, gis nga ni defaat nañu leneen ak leneen.
Demaat nañ keneen.
Des na ñeneen ak ñeneen. Ci affaire u diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ku nekk gis na position bu demoon naam, ku nekk jël nga ci position. Ku nekk daan nga ci wax ci plateau yi, mais am na suñu fi amoon retenu. Am na ñoo xam tey bu ñu leen faloon doo dégg benn coow. Ñaana dafa am.
Dëgg la de.
Xam nga tey bu fekkee ne autorités yi dañoo delluwaat ginnaaw, dañuy wax ne réseaux sociaux yi wala partisans yi wala ñi bokk Pastef moo tax ñu teg leen pression.
Ñoo teg pression.
Mais moom Samba na dimbali autorités yi,
Mooy delluwaat.
mooy delloowaat leen li ñu moom, parce que yow boo demee foo xam ne kenn bëggu la fa, tegal la say mbiru démb ku te kaay ma wax nit ñi dee deewuñu pour Samba de.
Dëgg la de.
Dañ doon dee pour ñi mel ni Samba doon xeex pour ñooñu dee ci dëkk bi. Parce que Samba nag jamonoy maam ba léegi Samba mu ngi fi.
Waaw, yàgg na fi de.
Système bi yëpp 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 booy xool. Bi ñu fekkee ñun, bi ñu fekkee suñu papa bu mu fekkee ak suñu yaay bu ñu fekkee, Samba Ndiaye mu ngi ci woon. Nee ma ci naka?
Ci naka?
Dem ba léegi ci Samba laa nekk. Xam nga Samba moom mooy membre fondateur, coordonnateur fële nu ñu koy waxee.
Fan?
Seen dëkk ba.
Ndofane.
Ndofane.
Ndofane. Samba Ndiaye mu ancien bu PDS la.
Oui.
De 2009 à 2014 moo nekkoon ancien de la coalition Benno Bokk Yaakaar de 2014 à 2022. Samba Ndiaye dañ ko élu loon maire commune Ndofane sous la bannière du PDS en 2009. Mu acculé août 2019 comme directeur général société infrastructure de répartition navale muy SIM.
Mooy sirna.
Ginnaaw répartition bi, ginnaaw chute régime bu président Ablaye Wade, kon xam nga bokk na ci nguuru Ablaye Wade. Dafa ñëwaat bokk ci nguuru Macky Sall. Mooy ba ma la waxee ne dafa nekkoon candidat à l'élection présidentielle, mu jéggu ñu ñu recalé ko.
Recalé.
Moom Samba Amaana ma jot ko sax waaw.
Mu dem fële. Après élection municipale yi 2014, mu remporte une deuxième fois avec la même liste PDS. Ci la dem fekk ji waa Beige Marron. Municipal 2022 moo nekkoon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar commune mu Ndofane. Mu perd son mandat d'élu local, waaye préservé poste DG bu GTS, n'est-ce pas? 17 septembre 2022 ñu évincé ko de son poste de DG de GTS, ginnaaw dañ ne ab provocation politicienne de sa part la. Président Macky tekki ndombal tànkam. Foofu mujjee mooy ne dafay nekk candidat à l'élection présidentielle, ñu recalé ko, mu dem bokk coalition Diomaye président.
Noonu la demee.
Léegi nag yow Samba, bu fekkoon ne mébétam wala bëgg-bëgg gi mu amoon dëggantaan ak yéeneem la, tey Pastef du accéder au pouvoir.
Effectivement.
Parce que ñu mel ni moom ak ñi ànd ak moom ñoo nekkoon di xeex ñoom Diomaye ak ñoom Sonko, ba tax ay nit dee seen ñàkk seen bakkan, ñu tuddee leen ay martyrs. Ousmane Sonko moo toogoon ne saa bu xëyee ci bureau, martyrs yooyu dafa nekk ci ginnaaw. Kon bu leen xoolaatee xam ne li tax ñu dee ñoom ñi génnuñu ci. Parce que ñoom ñoo fi yoroon nguur gi, ñoo doon wax force reste à la loi, ku fi def lii nañu ko def lii. Léegi Samba nag moom xam nga lan moom la war def?
Mooy.
Renoncer, parce que kenn installé gu ko.
Waaye.
Booy dem ci foo xam ne kenn bëggu la fa, yow yaay am sa jom, am sa fulla, am sa fayda. Day wane ne nag ñoom ci ba tey jii bu fekkee defagul dara, day wane ne moom du opinion publique moo ko ñor, du nit ñi seen xalaat moo ko ñor. Li ko ñor mooy parce que démb ba léegi muy naan l'essentiel moo ñu dem élection législative. Yow fooy campagne? Ku mën a dàq Cheikh Dieng te defu la waxu la ci yenn yu ñu wax ne scandale moo fa am. Dàq keneen ak keneen. Am ñoo xam ne tey jii dañ ne du musa nangu transhumance. Pourtant Déthié Fall dem na ci ñoom. Gis nga ko mu fa toog Ousmane Sonko. Kenn defu ko comme ni ñu def Samba Ndiaye. Kon Samba moo war a xoolaat boppam, reculer.
Reculer. Bon, maa ngi ko doon jéem a woo, mais soit xam naa dama teel a oote wala yu mel noonu.
Teeloo oote, Samba yeewu na ca fajar.
Waaw.
Est-ce que nelaw na?
Samba ah, xam naa mu ngi bàyyi xel nag su dee ni.
Samba kay bu bëgg nelaw.
Mën nañoo am sa toute première réaction ci matinale bi.
Non, Ngoné dina ma rey quoi. Ngoné dina ma rey quoi.
Café Actu nga xamante ne réew mi yëpp ah moom la ñuy bàyyee xel ak biti réew, nga xamante ne penc yi moom lu bëri fii lay leere. Su dee ni Samba dañ la koy ñaan, mën ngaa dugg rek saafara rek waa réew mi, nuyoo ak ñoom. Boobaa dinañu neex bu baax a baax. Ngoné Saliou, jërëjëf sa nuyoo.
Ndiaye daa am kii moom. Ma nuyoo.
Waaw, déet, yow kay lépp nga sa nuyoo ba dugal ko fa nga ko war a dugal.
Ah, Ngoné.
Jërëjëf.
Kon sama nuyoo jeex na.
Ngoné Saliou, tubaar fakàlla, dinaa ñëwaat ak yow léegi ci kanam laataa ñoo dugg ci revue des titres bi, incha allah.
May ma nuyoo tuuti rek. May ma ci tuuti rek.
République bu yëmbal, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf. Man it sama nuyoo dama ko bëggoon jagleel Samba Ndiaye.
Ah.
Waaw, xam nga nuyu naa ñëpp. Ah,
Kay.
Def ko nuyoo national rek.
nuyu naa ñëpp. Waaw. Xam nga Ngoné, da nga fay wax léegi léegi ay mbir yoo xam ne ay kàddu yu mu yëkkati la moom Samba. Man bi may njëkk a déglu démb, dégg naa mu wax ba ne way koo xam ne dafa génn dem Sweet Beauté. Dama jàppoon ne mbir mi ci kàddu googu la yem. Mais par la suite
Bu yegg de.
Dégg nga lépp.
Ah, dégg naa ay wax yu doy waar.
Eggali na.
Waaw. Yemal ci doy waar rek.
Wax na ba tudd ba borom ñaari tur sax tudd wax na ko.
Kenn du fi répété lu ñaaw.
Lu ne lu ne lu ne wax na ko. Mais suñu yemoon si loolu rek ba tey, gëm naa ne day gën a oyof. Mais man maa ngi tiim nii rapport Cour des comptes bu 2015.
15.
Boo demee page, xoolal fi page 104 bi, su ma amoon temps sax damay Voilà.
Waaw, ñoo wax ci micro bi. Modou.
Part bi ñu jagleel société des infrastructures de réparation navale.
Waaw, mooy
Xam naa bu ma naree jël lépp day gudd, mais soo xoolee si biir, voilà, gestion, non, am na, am na, am na, am na, am na, voilà.
Recrutement clientéliste am na ci.
Am na, am na. Moo tax mënu ma jël lépp parce que dafa gudd, mais ku ko dem télécharger, mi ngi sur Google. Soo ko télécharger, boo demee page diggante 103 ba 105, di nga gis li ñu wax ci SIRN. Donc fii, ngeen baal ma de, da koo jar.
Ah déet, moom kay dina ko jar, waaye nag xam nga boo ko jekkoon dana neexit boo ko jekk woon.
Waaw, voilà, xoola xoola fii. Waaw, mais mi ngi nii.
Waaw, boo ko jekkuwul nag ñu dem ba ñëwaat.
Waaw, loolu tam mën naa ne ah, mais dama xam ne su ma naree jël texte bi yëpp, bëgg ko lire, day xaw a
Waaw, day miti. Léegi xoolal li la ci gën a jàpp di mooy fulla ak fayda ji.
Waaw. Ma Ma jox leen.
Nga téye ko. Maa ngi ñëw yow ndax dans tous les cas dañ ci ñëw ci
Mais ban problème la Lamine Massaly?
Non, loolu faa ñu dugg si Mais xam nga c'est
Ah.
Amoon nañ problème de.
par rapport ak loolu. D'ailleurs mi ngi si biir rapport bi.
Voilà.
Mamadou Massaly ak moom ak ki sant Wan.
Waaw.
Bay la wan, je pense.
Waaw.
Bay la wan, ñu ngi lépp mi ngi ci biir rapport bi par rapport ak gestion bi, maanaam xaalis boo xam ne teguwul ci yoon, ñu octroyé ko. Xam naa dinaa ko wër comme ça ma joxe ci nu mu gën a leeree parce que bëgguma si juum.
Voilà. Su ko defee bu ñëwee Mooy nuyoo.
Mais Pa Ousmane, xam nga diw moo waxoon lii sax, mën nañu wax ne c'est léger pour que nit ki bañ a occuper yenn postes yi.
Waaw.
Mais nit ñoom dañ ñoo wax ni maanaam bu ñuy tànn, dañuy tànn koo xamante ne nii ay loxoom dafa set.
Waaw.
Xam nga nit mën naa ànd ak yow sax, bañ a ànd ak yow, dem ba si biir mu ànd ak yow. Mais kii dama jàpp ne tey lu mu dafa war a jóge ci poste boobu, maanaam laataa sax mu jël fonction, ci lu mu gën a gaawee. Ndax rapport goo xam ne daf ko épinglé. Parce que dañ ne njiit dafa am ñaari war a booloo ci moom, mooy compétence daf ko war a am, waaye njub, loxo yu set. Koo xamante ne nag dafa dem ba rapport épinglé, jàpp naa ne mënatuñu wax waxu loxo yu set.
Loxo yu set.
Donc loolu jàpp naa ne, et puis lu flagrant nag quand même. Dinañ ci dellu si waat bu baax a baax.
D'accord.
Donc kooku moom Samba dafa war a jóge ci poste boobu ci nu mu gën a gaawee.
D'accord.
Pas parce que benn pression la buy jóge ci ñi nga xamante ne ñoom ay militants lañ, mais parce que loxoom dafa setul ci gestion boo xamante ne yore woon na ko. société boobee.
Oui, gis nañ sax ab pétition boo xam te ne lancé nañ ko.
Voilà.
Ba ci information yi mujj
Signé naa ko sax.
Signé
mi woon ci vingt 20 000.
Signé naa ko, waaw.
20 000 laa gëj a gis
Mais jàpp naa ne évolué na ci diggante beeg boobu ak léegi. Ci ñi nga xam te ne jàpp nañ ni moom Samba Ndiaye dafa war a jóge fa mu ne. Gis nañu sax ay ténor yu ñu miin xam leen ci parti Pastef yu wane.
Samba daa am sëriñ gis nga ni mu def ba affaire bi ba réer
La ñu jàpp ni
Di ko gis, Di ko gis.
ma nii. Nii la réeree Diomaye ba mu fal. Gis nga ni may wëree ni may wëree passage bi
Ba pare Pape Ousmane, xam nga ni lu ko mën a muy bañ di répété wu. Dama yaakaar ne comme que nomination yi jeexagul, il faut mu am commission de filtrage boo xam ne moom moo leen di permettre ñu xam ki ñuy nommé mooy kan.
Waaw.
Waaw, ñii proposé.
Parce que lii du ñàkk de. Lii mënul ñàkk. Mais il faut mu am comité de filtrage boo xam ne képp koo xam tey bu ñu andee Pape Ousmane tey jii, am ñoo xam dañuy saytu xam kan mooy Pape Ousmane, fan la aw, lan ak lan la def ak fan la nekkoon.
Oui, ñu càmbar Mooy kan.
Parce que mënoo jël n'importe qui dugal ko ci sa biir.
Au moins.
Ainsi kii Ablaye Wade la, est-ce que àndul ak Abdou Diouf sax boo nee ba mu nekkee xale nekk Nekk ak PDS, nekk ak PDS, nekk ak APR, jóge APR ñëwaat ci biir Pastef.
Si nekkoon na ak PS. Nekkoon na ak PS.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi
Samba reculer nag.
Waaw, directive yaa ngi nii de.
kanam, incha Allah.
Wala ma xaar bañ dem ba ñëw.
Waaw, bàyyi ñu dem ba ñëw.
Ah, d'accord.
Waaw, bu ñu ñëwee ci ñaareelu pàcc bi, bu soobee Yàlla, la ngeen guuxoon yëpp ngeen yàbbi ko ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Waaw, d'accord. D'accord,
Jërëjëf Ngoné Saliou, sa nuyoo ak République bu yëmbal, nuyu waa réew mi yëpp, ànd ak ki nga xam te ne mooy Farima. Su ko defee léegi léegi mu jox.